ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Maa ngi ziar.
Maa lay ziar, lépp jàmm.
Sant naa bu baax.
Fi la ëppee.
Yaa ngi si jàmm.
Na ko war.
Tey fekk naa sa kër xarit de, Sëñ Fall.
Waaw, Fall sama xarit la, sama nit la, sama lépp la, sama doomu ndey la. Waaw, moom Fall moom bisam nii la mënoon demee. Waaw, ndax moom dañuy am yitte mu ñëw taxaw si, moom mu amee yitte tamit dañuy ñëw taxaw si tamit.
Loo mën a wax si moom?
Nit ku baax la de, wax dëgg Yàlla, mën a sonn si nit, mën a sonn si nit. Boo xoolee bis bi rek nga xam ne wuyu na turam. Waaw, Fallou ñëpp lay demal. Waaw, moo tax ñëpp a ko ñëwal tey.
Mais Fils de Balla nag, il fallait que ñu taxaw waxtaan ak yow. Parce que fan yii ñi ngi dégg say combat, mais ba tey xamuñu ci yow lay yàqoo, xamuñu ci kan lay yàqoo. Victoire yaa ngi bëgg a bari, génn nga ci combat, adversaire bi nga nii la di Lac Rose sax am na combat, luy problème?
Ah, mais xaw ma, gars yi ñoo ragal a bëre ak man rek, gars yi ñoo ragal a bëre ak man.
Loolu nga yaa jàpp yow?
Waaw, gars yi ñoo ragal a bëre ak man, gars yi ñoo ragal a bëre ak man, mais man pare naa pour bëre. Ah, bëre mooy sama métier.
Sa combat Moussa Ndoye, lu ko yàq?
Ci moom la yàqu.
Est-ce que yow laajoo lu cher?
Non, laaj lu seer fan, laaj mu lu seer, ci moom la yàqoo. Man dama leen wax moom bu d'accord man pare naa. Ñu woo ko, wax ak moom, mu dem ba si biir ne waa may leen ma, ñu koy waat nangatul wuy téléphone am, waaw.
Sa combat ak Diène, dégg naa ko.
Waaw, Diène moo xam naa papa ji bëggul moom, ndax Aziz Ndiaye bëgg na ko, ah, Baye Ndiaye bëgg na ko, mais xam naa papaam moo sawarul si man daal.
Ah, loolu nga yaakaar?
Non, sawarul si man, xam naa loolu, mais gannaaw la toog xaar rek, moom la toog xaar, amul problème.
Pourtant nag combat ngi noonu de.
Non, combat la loolu, Loolu combat da koo gën a rëy.
leen a bañante de. Diène Diouf.
Waaw, combat gënu koo rëy loolu.
Ko jëlee am client.
Loolu laa bëgg, kii laa bëgg. Te xam nga man waxalaa yow, xam nga loolu sax.
Ah, jëf ja de bari na.
Voilà, mu ngi noonu. Moo tax lu daa waroon jël combat bi rek ñu bëre.
Ah, miin na géejawaay de.
Ah, mais garaaw bu jëloon avance bi rek xam lépp dëgg la.
Bëri de daanu ko fi, avance bi kay paasewul ba tey.
Waaw, moom ci moom la dépendre rek, man buñ paree lii pare naa, si ñoom la dépendre rek, moom buñ paree pare naa, voilà.
Maam cachet la teg wala maanaam?
Non, moom mooy ci moom la desee rek, ñoom ñoo sigi sàkk di xel ñaar di xalaat ak yooyu.
Yow mën nga daan Diène kay?
Waaw, yow man mën naa ñu gën a ës Diène Kaïré, bu mën naan Diène Kaïré kay mën naa bàyyi làmb. Loolu yow soo mën na daan Diène Kaïré bàyyi làmb mu la.
Ah, Diène bisam yombul de, Fils de Balla.
Non, man nag maa fàtte xanaa.
Man kay yow laa toog, ma toogee génn ko Fils de Balla.
Voilà, mu ngi noonu, kon nag maa fàtte xanaa, man sama bés yombul de.
Sa bis de day am bruit.
Voilà, man sama bis am mbamb am bruit. Man gars yi dañuy muus, gars yi stade day musul si man.
C'est man li problème boo bëreewul ni ngay sérieux ak boo.
Ah, sérieux nag de pourtant.
Bëre dañoo am ñaari jikko, yow booy bëree mbamb bi ak boo bëreewul moo ma jaaxal.
Non, damaa sérieux nag, damaa yaru nag, wax dëgg Yàlla.
Fi mu ne nii, fi mu ne nii.
Même ba ci làmb sax damaa yaru.
Déedéet, lamb kay mbamb kay beneen affaire.
Non, damaa yaru.
Mais est-ce que Diène mën nga ko andil mbamb comme ni nga doon andil gars yi?
Wala képp ku may bëreel la.
Non, Diène moom mënoo.
Képp ku lekk avance bi rek moom bi da lay dal.
Diène bandi la de.
Oh, Diène français la.
Ah, Diène.
Diène français la.
Géej waaye de gis nga fi mu jaar ak man la, fi mu jaar ak Youssou.
Diène français la.
Nga yaakaar.
Français la. Na jël combat bi ñu bëre, sinon day année balance rek. Bu jël combat bi day année balance.
Diène kay na ku mer la de.
Ah, man tam genn ko mer la, damaa jóge ci match nul.
Ay jóge woo ci Diène ci defet la.
Man Waaw, moom ci defet, man damaa jóge ci match nul, dégg lu ne. Man gars yi dañoo fàtte, man dama fay daan ay champion. Ñu tëj ci làmb bi ma leen daan. Loolu lañ fàtte.
Benn bu Yoff.
Benn match nul ngay am.
Sang.
Gars yi bëgg laa fàtte, bëgg laa saraxe.
Maninga.
Waaw yow.
Goro Sok.
Mboolem fii ngay fanaan doo fi jeex.
Boy Sarr. Wës Jàmbaar.
Mbay guy gi.
Sa ko fee mbay guy.
Mbay guy gi toog.
Danaa ko demal jëli sa revanche, mu ne waayam.
Moom mbay duñ bëre, sama waay la.
Amul waay. Man de boo ma daanal ma bëre yow.
Sama waay la, non, sama waay la.
Mais loolu.
Lamb boole duñu ma moom.
Ñooñu ñëpp yaa leen daan.
Ñooñu yëpp maa leen daan. Ay Tafa Leer.
Yow Tafa Leer fàtte naa ko.
Général Malika.
Arène nationale yéen a fa njëkk a bëre seeni morom presque.
Mu ngi noonu. Gars yi dañoo fàtte loolu. Fàtte xaju fi. Fàtte xaju, xam nga gars yi da ngay bëre def erreur rek.
Waaw.
Ñu yàq loolu mel ne xamee. Fàtte liñ fi defoon. Sport moo demee noonu. Gars yi xamuñu sport fii.
Mais est-ce que yéen jotul ngeen am yenn mental yu fort yi ba déstabiliser leen?
Non, man moom loolu mënu maa déstabiliser moom. Man wax dëgg na Yàlla, man moom man dama mental fort quoi. Loolu moom déstabiliser def ma leen. Dama xam ne ma doon ay doomu jàmbur. Ah, tey bu ma amee match nul dama koy sant Yàlla. Match nul moo gën defet. Voilà, loolu la rek.
Am na solo. Dégg naa nag sa combat ak Sokh ci yow la tage de. Yow gars yaa ngi lay démarché nga naan mënoo am combat. Promoteur yëpp songo noonu, luy problème bi?
Foo déggee loolu yow?
Ah, man dégg ci waxukaay yi rek.
Man de waxuñ ma dara, kenn waxu ma wax combat.
Dégg naa ñu ne ñu ngi koy dox de.
Ah, egseegul ci man de.
Ngay laaj xaalis bu bëri.
Egseegul ci man de.
Ah, mais combat la boobu.
Ah, bu gars yi d'accord rek.
Amul bu gars yi d'accord, Sokh yéen ñaar làmb kese la.
Bu gars yi d'accord rek.
Gars yi.
Bu sama gars yi d'accord rek.
Yow ma wax Diène Kaïré nga ne ma combat la, ma wax Sokh nga ne bu gars yi.
Yooyu ay làmb. Mais xam nga Sokh dafa jóge ci ay défaite moo tax.
Jóge ci.
Ay défaite.
Mais làmb loola fi ne daan ak daanu.
Waaw.
Ak match nul.
Waaw, mais loolu la. Garaaw. Buñ d'accord, bu gars yi d'accord rek pare naa. Bu sama gars yi d'accord rek pare naa.
Sokh de boo ko jëlee da nga doon wax mbamb waaye.
Na gars yi d'accord rek. Na gars yi d'accord rek.
Ah, bés la de.
Loolu lamb la, lamb daa ko. Combat bu neex la.
Yéen ñaar da ngeen a toll. Maa ngi gis combat bi nii. Maa ngi gis ak Sokh nii.
Combat bu neex.
Wallaay.
Combat la.
Pourtant neex na de.
Mais na gars yi d'accord rek, bu gars yi d'accord rek, buñ jëlee xaalis teg ko ci table
Mais yow yaa ci xawuta sawar, mais man écho yi ma jot dégg naa boo nangoon tey tey combat bi taxaw.
Ah, man de ba sama gars yi d'accord rek.
Man daa xam nga kaas yi day leer, Alburax ñoo fi nekk. Accéléré la cadence, bëgg nañ sa combat ak Sokh.
Waaw, ah bëgg nañ ko kay, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko.
Nga laxas sa jaan.
Non, laxasuma si jaan de.
Xatal jaan ji, combat bi taxaw.
Laxasuma si jaan de, barke Yàlla.
Combat bu neex la ko.
Combat bu neex la. Gana moo tuddee combat kii toog.
Kan?
Gana. Gana moo ko am.
Galo na bàyyi caaxaan.
Gana moo bloqué combat bi.
Loolu combat kese.
Boobu ba léegi si moom la tegee nag.
Ok.
Maa ngi wax ak moom boobu ba léegi nag. Combat bi si moom la tegee nag.
Ok. Alburax dañu jox Siteu avance ne vainqueur Ama ak Gris, mais yow tey en tant que mbër, ban combat moo dàq, Ama Siteu, Ama Gris?
Non, boo bëggee dégg dëgg, Ama Siteu moo dàq.
Mais la moo tax ñi ma laaj ñëpp loolu lañ ma wax.
Mais loolu la, loolay lamb jeunesse. Lamb jeunesse la, lamb xale. Stade bi day fees ba coonoom foo dugg. Loolooy lamb jeunesse. Combat bi moo gënoon neex quoi.
Mais lamb jooju est-ce que xaj na arène nationale?
Xaju fa, xajul arène nationale. Siteu rek.
Waaw.
Ama Baldé wala dox dugg stade bi. Siteu wala doxee jàmm gën ba stade.
Ñëpp yàgg ba.
Siteu Ama Baldé war a bëri ñëw bëri jël Malaw Seras revanche am.
Waaw. Waaw, wax nga dëgg. Waaw nag sa montre bi baax na de.
Kon loolu yëpp la ci si.
Ok.
Ma Ama combat ba xanam la si teg.
Ah, mais boo bëggee yaag Sokh ngeen bëre ci de.
Non, loolu laa sori. Date boobu 1er janvier man moo bëgg bëriwaat balaa fin.
30 juin.
30 juin, waaw.
30 juin bi baax na.
Waaw.
Gris Ama Sokh Fils de Balla. Pikine jóg.
Jën Jën ngeen Fils de Balla am loolu.
nga dippe ku am crédit. Ah, booba tey làmb la.
Voilà.
Kontaan ci yow.
Jaajëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Feu Rouge jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.